Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal su.
Waaw, waa téléspectateur Ndiamé TV, comme ni leen ko waxee léegi, bon, ginnaaw ba ñu interview kii di Baye Jëwriñ Roux, ñu gën koy xamee si Abdou Khadre Seck. Bon, moom xam ne moom mooy jëwriñu fédération Ndiamé UCAD bi. Bon, léegi nag, comme ni ma ko waxee, dañ ñëw si tamit soxna Nogay Diagne. Soxna Nogay Diagne nekk kenn koo xam ne ni soxna la si fédération Ndiamé UCAD bi, te itam xam na maanaam fédération Ndiamé UCAD bi ni muy doxee. Kon yéen mbokk téléspectateurs yu ñuy seetaan, dañ leen di bàyyi jox leen soxna Nogay Diagne mu présenté wu. Ñu ngi leen nuyu.
Auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waa Ndiamé TV, maa ngi leen di siyaar, di siyaar ñi ñuy teewlu, di bëggee ñëpp. Yaa ngeen jëf. Man la yaa Nogay, waaw, bokk ci membre fondateur fédération Ndiamé UCAD.
Ak sa yaay booy, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la siyaare. Maanaam nan nga gisee yow en tant que maanaam membre ci fédération Ndiamé UCAD bi, waaye itam en tant que étudiante, nan nga gisee mission Cheikh Moussa si biir université bi?
Waaw, mission bi, boo xoolee, amaana suñu tàmbali ba léegi avancement rek lañ si gis, ndax amaana bi ñuy door a teew, daayira yi bari woon na, mais organisation bi nga xamante ne nii moo am tey autour des étudiants de disciples de Cheikh Moussa, amaana amutoon au début. Donc gis nañ si avancé bu baax, vu que ñi nga xamante ne nii ñëpp ñooy ay taalibe Cheikh Moussa yu nekk si université bi, regroupé wu nañ ci biir fédération Ndiamé UCAD, amaana di tàllal mission bi muy yaatu.
Puis yaay booy, dañ gis am loo xam ne ñu ngi koy gis si biir université bi, muy maanaam union bu am entre les talibés de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou si biir université bi. Lan moo waral union boobu?
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi rek, amaana étudiants yi nekkoon nañ fi, ku nekk di samp daara, daayira ci sa daara, donte ne ñëpp nag dañ doon ñëw, ku nekk sa boo ayee ñu ñëw dooleel la, mais dem nañ ba xool ne maam mbir yi war naa mën a gën a yaatu. Gën a yaatu boobu moo tax ñu waxtaan, def réunion, dajaloo, xam ne kat war nañoo mën a jëmmaal benn entité boo xamante ne nii képp ku soxla taalibe Ndiamé ci biir université bi rek, boo ñëwee foofu di nga leen daj. Amaana idée boobu noonu moo indi formation fédération Ndiamé UCAD ba gis nga ko tey nii muy yaatu ba tey gis ngeen ko nii ñuy yaatal daayira fin du mois yi.
Ak sa yaay booy, maanaam lan la Cheikh Moussa maanaam joxe wala lan la leen dénk ba tey ku si nekk ku ne si taalibe di joxe ko fu ne dugg si biir université rien que pour fekkee si daayira bi?
Waa, Cheikh Moussa dañoo jox saafara jàngoro jamono, moom lañ Cheikh Moussa jox, muy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi ci ne, nga xam ne jaam bu mu nekk ci yow, amaana gis nga ko, da ngay baax, waaye da ngay am jàmm, da ngay am dal, da ngay am dalu ruu, am tawfiix saa su nekk. Te loolu noonu mu ñu defal, amaana loolu la ñuy yéene kulluxum ruu boo xamante ne mi ngi dox ci kaw suuf. Moo waral kenn ku ci nekk, même boo fi jógee université sax, bu yaatal yi amee da ngay ñëw yaatal, ndax lan? Tàllal mission boobu noonu. Te xam ne université maam jeunes yi ñoo fi ëpp, ñoo fi nekk sax majorité bi. Te gis nañ maam déperdition bi nga xamante ne am na ci société bi. Gis nañ tey jeunesse bi, maanaam ni ñu waaxoo ñoom ñëpp wala daw ñoom ñëpp jëm si lu bon. Moo tax saa su nekk rek dañuy bëgg di ñëw pour que jaam bu nekk fii ñu yee la, nga xamal la ni kat ndekete yow mii kat bala Yàlla di bind non am na lu taxoon. Te loolu noonu du lenn lu dul xam ko, jaamu ko. Te xam Yàlla munta am lu dul ne da ngaa jokk ci wasila bu mat wasila mu eggale la ci moom. Amaana na gis nga ko, ñun moom li ñu xam la ñuy wax. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mooy wasila jamono tey boo xamante ne nii mat na wasila boo xamante ne dina raxas xolu jaam, àggale ko ci Yàlla, boo xamante ne ànd na ak taalibe te àndut ak yow xeet, àndut ak yow sant wala melo wala leneen, mais daa ñëw rek pour defar jaam ñi, daa ñëw yor li nga xamante ne nii moom mooy raxas xolu jaam ñi ba mun leen àggale ci Yàlla. Bu ko defee ñu mën a jaamu Yàlla, ndax quel que soit alpha ak lu ñu mënti yàgg-yàgg ci université bi, diplôme bu ñu fi mënti am, indi wuñu fi, indi wuñu si kaw suuf. Lenn moo ñu fi indi, muy xam Yàlla te jaamu ko. Te loolu noonu munta am lu dul ne dañ laa gindi ci kalimatu laa ilaha illallah. Te Cheikh Moussa loolu la def si ñun, ñu yëg ko, moo tax ñuy tàllal mission boobu.
Ak sa yaay booy tamit, gis nañ ne seen discours Yàlla la, ce sont des discours très spéciaux. Ça veut dire que c'est différent des autres discours yoo xam ne nii maanaam ay talibé ñi ngi fii, ay murid ñi ngi fii, maanaam ibadu yaa ngi fii, tigaan yaa ngi fii, mais yéen seen discours, bon, dafay c'est un peu maanaam supérieur ou bien spirituel, ba tax na maanaam doo leen déggoo si yenn kàddu yi. Quelle est la différence?
Xam nga, tey du ma la ne am na différence, parce que amul différence. Li sos Tiijaan, sos murit, sos Laayeen, sos Ibaadu Rahman, loolu noonu moo sos Yàlla. Yàlla maam li le problème mooy que ni jaam ñi danoo dem ba fi nga xamante ne fa la ñu riir wuti fa, comme ça genre murit yi nga xam ne dañ ne murit la, lay murit lañ xamut, la sos yoonu murit moo leen réer. Tiijaan bi la sos yoonu Tiijaan moo ko réer.
Xaadir bi noonu, ibaadu bi noonu, la Muhammad woote woon moo ko réer. Moo waral buñ ñëwaatee ñun taxaw waa ko Cheikh Moussa kaddu, dañ naan ñii kat li ñuy wax lu bees la. Te fekk wallahi 124 000 prophètes yi Yàlla yónni woon ñëpp, leen la leen joxoon, muy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi ci nekkoon. Loolu lañ doon tàllal. Seydina Muhammad ba mu wàccee Màkka dana: "Yéen samay mbokk, kaay leen wuy sama ci benn baat bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ci bokk yam." Ñu ne ko: "Ban baat la?" Mu ni: "Laa ilaha illallah." Kon te Yàlla bu taxawee woote ci laa ilaha illallah, ibaadu bi ñëw ne ko li ngay woote nii lu bees la, kon la Seydina Muhammad woote woon da koo réer. Moo tax amul différence, c'est juste que maanaam dafa am luy ñëw di ñëw di ñëw di sosu ci këru diine bu nekk, sosu tamit ci, su ma ko mënee tuddee noonu, ci diine islam gi. Muy lan? Jaam ñi dañuy dem ba dañuy fàtte la nga xamante ne mooy essence su mbir mi, topp ci li nga xamante ne amaana daa dabe. Ndax islam mooy essence bi, islam mooy mbir mi, du sharia, du julli, du koor, du natt asaka, du aj Màkka. Léegi nag jaam ñi dañoo foog ne boo nee jullit rek te defoo yooyu, amaana bokkoo ci. Te yooyu wallaahi dafa dabe, waaye du mbir mi. La Yàlla di xool ci jaam, di ko natt ci jaam, xol bu set la. Te xol bu set, laa ilaha illallah ci nga koy amee. Doo ko amee ci julli, doo ko amee ci woor, doo ko amee ci natt asaka. Kon différence amul de ku baax. Jaam ñi ñoo réeree mbir, ñoo fàtte la nga xamante ne nii maanaam moom la Yàlla yónni woon yonente am yi.
Ak saa tey gis nañ ne tamit fii si université bi, bon, yéen dong nekk leen fi étudiant, surtout vous les filles, bon, nekk leen fi ay étudiantes, mais yéen da ngeen jóg te ay kurus di jàng, seen morom yi di leen xool ne ay dof ngeen. Lan ngeen tontu ñooñu?
Waaw, amaana ki nga xamante ne moom daf ñuy xool ne ñun dof la, ñun dañ koy xool ndeysaan di ko yërëm. Xam nga lu tax dañ koy yërëm? Ndax dañoo leer ne yoon bi mu jël, bu fa wàccut, bu dee tàbbi safara. Ndax mi ngi kërti kërti ci loo xamante ne nii amaana fii la yam. Xam nga si lan lay kërti kërti? Si àdduna, naa jàng, am diplôme, tekki, am xaalis. Pour lan? Am kër gu rafet, bu dee wacc ko fi, am ci oto bu rafet, bu dee wacc ko fi. Du ci dara loo xam ni da koy yóbbaale. Ñun xam nga ci lan la ñuy kërti kërti ci suñ kurus yi? Yàlla la ñuy ut. Buñ ko ci amee, fu ñu toog ci àdduna dañuy tedd, buñ demee àllaaxira dañuy tedd. Kon moom bu ñuy xool naan ñun danoo dof, ñun dañ koy xool ndeysaan di ko yërëm te di ko fasal waa ji baddil ko li nga xamante ne nii moom la ñu baddil.
Te itam ñenn si ñoom da ngay dégg ñu ne lu ñuy wax dëgg la de, waaye lu waral waay yooyu noonu?
Waaw, da cee bëri ñoo xamante ne amaana day am ay sóoraale yu ñuy def. Ndax tey taxaw rek ne man Yàlla Yàlla laa yombut. Képp kuy takk kurusu Cheikh Moussa Cissé ñàmbe borom daaru, taxaw ne Yàlla Yàlla laa yombut. Moo tax jaam ñi ñemewuñ maxaama bi. Damay waxtaan ak sama benn cousin benn jour bam ne man li ngay wax xam naa ni dëgg la. Man ko mun fii nga, mais xam-xam bi nga may wax xam naa ni man aw ma ko, xam naa ni tamit dëgg la, waaye fa ma war a dem pour ami ko fa laa dul dem. Maxaama Yàlla Yàlla moo diis, moo diis. Moo tax jaam ñi duñ ko àttan. Bëri na ci ñoo xamante ne nii mën nañoo seen ay xam lañ de, xamuñu Yàlla de, te mën nañoo jàpp seen moroom xam di ko rukk ci Yàlla, ndax dañuy xam ni tellement que ñii li ñuy wax ak xaw xel mën a nangu ak mooy dëgg, mais attanuñ ko wala ñemewuñ ko, parce que société bi moo am foo xamante ni fa la classé Yàlla Yàlla yi. Duñ ay nit ñu baax, duñ ay jullit, dañoo sos diine ju bees, dañoo lii, dañoo laa, dañoo lële. Moo tax ndeysaan duñ ko ñeme.
Ak saa yaay booy, balaa ngay daaneel, soxna Nogaye Diagne, bon, dañ lay laaj benn question bu ñu mujjee, muy dundi soxna yi si biir daara fédération Ndiamé UCAD bi, noo ko gisee?
Waaw, amaana même bu dul fédération Ndiamé UCAD sax, dund soxna ci biir pays Cheikh Moussa bi amaana yombut, yombul, ndax li mu laaj moo bari. Day laaj nga bàyyi yëpp, te gis nañ soxna ni nga xamante ni noonu lay bëggee àdduna. Soxna gis nañ li nga xamante ni yëpp moo ko mën a gàllankoor. Donc dund Yàlla ci soxna yombut, yombul de. Waaye dund Yàlla nag ci biir fédération Ndiamé UCAD moom tawféex rek la, ndax góor Yàlla yi fi nekk moom, wax dëgg Yàlla, bañ fi teewee ba tey ñun ñoom suñu doole lañ, dañuy dooleel saa su ne. Damay faral di wax ni ba ma fiy ñëw de, tarbiya nañ ma, tijji nañ ma ci Yàlla ba ma dox ak diir sax balaa ma fee ñëw. Waaye ba ma fi ñëwee de, yokku nañ ci sama yar loo xamante ne amaana amu fi woon, yokku nañ ci sama pas-pas loo xamante ne amaana aw ma ko woon, yokku nañ ci sama itte loo xamante ne nii aw ma ko woon. Kon dund bi fii moom ku baax tawfeex rek la, wax dëgg Yàlla.
Ak saa kon lan ngay wax maanaam sang yi ñoo xam ne nii ñu ngi seetaan Ndiamé TV, bon, min nañ di ko seetaan, ñu nekk ici au niveau de Dakar ou bien à l'extérieur de Dakar, si biir réew mi wala si bitim réew, xam ne seen doom mu ngi université te itam mu ngi dégg Yàlla Yàlla, seen xel di ñaaw su ñoom, wala tamit ñoo xam ne seen doom mu ngi nekk Yàlla Yàlla si biir université bi, nekk jigéen, lan ngeen leen dénk loo xam ne di leen assuré?
Ba nañ dalal xel yi te xam ne képp ku taxaw ne man taaliba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la, doxatoo si caaxaan. Donte ne da ngay génn sa kër 5 heures ci ngoon, dugg fa 6 heures du matin, doxoo woon ci caaxaan, ci Yàlla nga nekk. Kon képp koo xamante ne sa doom taxaw ne man kat taaliba Cheikh Moussa laa, Yàlla Yàlla laa, na sa xel dal.
Cheikh Moussa Yàlla la ñu jox, Yàlla la ñuy dund, te suñ lépp lañ jël jox ko ko. Des fois nag xaal bi day kose kose ba dañ naan ndeysaan pett nañ suñu doom, ñàkk nañ suñu doom, wala fekk te ndeysaan seen doom, seen ñoom sax seen liggéey ñoom, wallaahi moo tax seen doom nekk Yàlla Yàlla.
Ak sax lan ngay wax sang yi ñu àndoon Cheikh Moussa ba tax na nga jot xam-xam bi ba tey di bëggee?
Waaw, sant ak ngërëm sang yi moom, cant ak ngërëm rek, ndax amaana bu dul woon seen pas-pas ak seen jaayante, leer gi mun nañoo bañ a fekk si ñun, ndax wax dëgg Yàlla tuuti nañ lool ci pays bi, te buñ saa su nekk rek buñ geesoo dañ leen di gis, amaana ñu nekk suñuy doole. Di ñu
door mel ni ñu door a door quoi.
Ñii door a door.
Mel ni ñoo xam ne dañoo door a door quoi.
Voilà, saa su ne wàccuñu, du ñu bàyyi ñoom, du ñu bàyyi. Moo tax saa yu ñu leen xoolee rek, amaana gis nga ko, dañuy gën a am courage nii, am puissance, di ñaan Yàlla dem ba jaaw ci leer gi ba toog ñoom fi ñu toog. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nga ko, mbégte loolu noonu mooy suñu mbégte, wax dëgg Yàlla.
Jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.